Ngeen ma falee, dina leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem. Déggal lii rek.
Mbokk yi nag, asalaamaaleykum, maaleykum salaam. Namoon nañ leen, yéen nañu raw. Ñu dellu si waat nag fii ci studio de production Oustaz Mouhamed Lamine Dondé, fas yéene fee jalgatee xibaar yi. Ki nekk ci xarale gi di Baye Zal, nga xamante ni tey sama scooter dama ko yéeg, ndax vraiment tey namoon naa scooter bi. Voilà mbokk yi nag, bu ne kiis ñu tàqar ñi. Jaa ngeen jëf nag mbokk yi, tey ku ne xam na ne àllarba bu jot benn ponk dong lay doon, muy conseil des mini ministres poulailler de la république, nga xam ne ku ci nekk ci ñun yaa ngi koy xaar, ndax lépp fa lay xewe, réew maak la ca xew ak la cay am. Moo tax nag tey sama naataangoo tonton Aada nee ma nag muñal, tey doo dem, man maay dem, ndax la fay xew tey kenn wu doyuma ci, maa ci doy sama bopp. Tonton A 22 22 dafa mel ni ah d'accord, Baye Sall nee na ma tonton Aada mu ngi ci ligne 22 22 bi. Allo Ada.
Waa allo Muñal.
Allo mon ami, mon cher frère, comment tu vas?
Ah la voilà mala Muñal, gis nga maa ngi lay ziyaara léegi nii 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 lay door di wàcc nii ci wota bi. Waaye nag Muñal, fi mu ne nii dama jiitle ak ñoo xam ne ni ñu ngi dugal ay mbuusi tàngal, ay laxasi guro.
Ah ah ah, bu si tàngal ak laxasi guro ci biir poulailler de la république, luñ ko fay doyee?
Man kay loolu moom jëkk a yéem fi mu nekk nii. Ah xaaral ma xuus rek gën a avancé ba xam. Waaye fi mu ne daal tàngal ji bari na trop.
Waa mbokk yi, gis ngeen sama naataango tonton Ada mu ngi doog a wàcc poulailler de la république. Dégg ngeen ko bi mu ñëwee di wàcc, li mu njëkk seen ay mbuusi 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 ndox ak i takki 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 guro di dugg poulailler de la république, mu jaaxal ñu lool nag. Waaye ginnaaw tonton Ada ma ngi fa, daañu xam loolu lu ko waral ak li tax ñu def ko. Tonton Ada, fu mbir ya toll?
Voilà Muñal, maa ngi nii door di agsi ci salle bi. Waaye nag Muñal, fi mu ne nag daanaka amul kenn ku manqué tey jii ci mini ministre yi, ñoom ñëpp nu ngi taxaw. Waaye nag li waral nag ndikee guro gi ak tàngal gi. Xam nga ne nag 2019 jii nu jëm.
Waaw.
Coow la ci réew mi. Parce que ki nga xam ne mooy président Macky Sall nag nee na bëggul tongo, bëggul xuloo, bëggul werante. Le mini ministre yëpp a joxante loxo, jubboo, bokk ndey bokk baay ngir préparer gagner 2019.
Waaw, mais tonton, nga yaakaar loolu mën naa nekk? Ñoom ci seen bopp ñoom vraiment ah munoo bokk ci gouvernement ba pare ngeen di liggéeyandoo yéen ñëpp, ànd ak benn nit ba pare yéen ñëpp jubóowu leen, ngeen bëgg a wax jubóole. Mais loolu est-ce que yaakaar nga ne jubóo bi dëgg la wala ay soob la ci ni nga gisee seen kanam yi rek?
Fii am na nu ngi sàkk pour que nu jubboo, waaye fi mu ne gaw ma ne dina yomb, parce que nag fi mu ne nii kenn ku ci ne yaa ngi commencé nettali na naan li ma def, li nu joteex la nu nangam. Mais président Macky Sall nee na bëggu cee déglu kenn, l'essentiel gagné élection 2019 yi moo ko yitteel, moo ko ñor, jubboo rek par force, kenn du génn tey te jubboowuloo.
Ah, kenn du génn tey te jubóowuloo, loolu moo xew ca poulailler de la république fu mu toll nii. Bu ko defee ndax 2019 ñu defar seen jaaj pour Macky Sall nekkaat ci bopp réew mi.
Allo Muñal.
Allo tonton.
Ah waaw, mais dafa mel ni Youssou Ndour a ngi yërndu ci fenêtre bi, moom nag duggul ci biir salle bi. Mi ngi yërndu.
Ah waaw, mu ngi ci place ministre conseiller yi ci ruq ba.
Waa xam nga barki Dembo Ndiaye sortie bi mu def.
Waaw.
Wala nee nañ ko sax far duggal.
Ah, nee nañ ko Kon fu mu toll nii ñëppay dugg, ñëppay dugg.
dugg na, dugg na. Mi ngi noonu.
Waaw, kon tonton, xam naa rek lépp daal li fa ruse li ñu wax, li ëpp solo wax nga ñu ko. Xanaa rek di la wax ne nga xool ruq-ruqaan yi la nga fay for indaale ko.
Waa baax na, baax na, baax na, dinaa raatale.
D'accord. Jërëjëf nag Baye Sall, jëlal ma tonton Ada en repérage. Bu ko defee ci sunu boîte de nettali bi, lu fa ruse rek nga tëmbal ko foofu. Voilà mbokk yi, gis ngeen li xew ci poulailler de la république. Loolu li muy tekki rek gis ngeen ko fii ba 2019 nag. Ah, li woone tey poulailler de la république, conseil mini ministre bi wane ko ne fii ba 2019 bu weesoo campagne luy falaat Macky Sall yaakaaruñ ko ci réew mi. Loolu dong lañ fi nar a liggéey ci boobu ba 2019. Voilà mbokk yi, ñu nekkoon ci déglu bi yëpp yëpp yëpp, sant ak gërëm ñeel na leen, nañ koy baaxoo di waxee saa su ne. Yéen ñi nekkoon ci tey kii bi yëpp, sant nañ leen, gërëm leen. Voilà, bu nekkoon Baye Zal nekkoon ca technique ba. Ah, fu mu toll nii gis nga sunu scooter bi léegi, xam nga léegi comme oto yi ni nga xam da ngay rek kii bi rek bés mu ne p p p ubbeeku. Baye Zal léegi loolu la, dootul dugal caabi ci scooter bi. Ah, scooter bi ñu am léegi, macha Allah, macha Allah, à distance rek danaan ko teeteew puisque de pion pion ñu daal di yéeg daal di départ. Voilà, automatique la ñu yore, automatique. Léegi moom kenn dootuñu téye, péage national la ci yem, fu ñu jaar dañuy dem. Jaajëf Zal, jaajëf ci yóbbaale bi, jaajëf, dama yóbbaale chaque jour waay. Voilà mbokk yi nag, fay leen seen rajo, maag Baye Zal ñu ñibbi ba ëllëg bu ñu ñëwaatee ngeen taal. Voilà, incha Allah.
Camarade, camarade, Ngeen ma falee, dina leen def ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek, wax bi di dem. Déggal lii rek.